Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Yéen sunu mbokki jullit yi ak sunu mbokki taalibe yi nga xam ne yéen la ñu baaxoo di àndal sunu jotaay laay biir yi def te jëme ko ci leenu fi andi te bàyyi ñu. Tey ñu ñëw ci benn concept muy aw giseen, muy le concept de l'épreuve, te mooy nan la ñuy gisee am nattu. Li ko sabab itam mooy dégg yenn wax yi nga xamante ni nit Yàlla yi dañ koy wax, rawatina nag waxi sëriñ bi Tuubaa ji nga xamante ne bu yàggul Cheikh Mamadul Muntaka, Cheikh Mamadul Bachir doon na ko yaatal, muy man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daare ni soo kaddin wa dur. Sëriñ bi teg ca ne anaf wa duru mina rahmaani laysa mina bidaani wa sudaani. Loolu nag di lu xam ne xam ko dafa baax, ndax ñun ñaari lu nu dikkal rek dañuy daal di daw fekki la nga xamante ni ca loola la jaar, te duñu jéem a ànd ak sunu borom mi nga xamante ni moo sabab loola. Li ma bëgg wax itam muy mi ngi tënku ci li yëngu ak li ko yëngal. Waxtu woo xamoon ne xamoon nañu ne lu yëngu lu nekk dafa am lu ko yëngal, kon lu yëngu lu nekk dañ koy jàppe la ko yëngal, te Yàlla mooy aji yëngal ji lu mu mën a doon ak ku mu mën a doon ak fu mu mën a doon, te lenn lu yëngu wala kenn ku yëngu wala fenn fu yëngu itam génnul ci yëngalu Yàlla googu nga xamante ne moom lay yëngal léppam ak féppam ak ñëppam. Le concept de l'épreuve muy nan la ñuy gisee am nattu, mooy nan la ñuy gëmee am nattu ba am ci ngërëmal Yàlla, mooy ne am nattu dafa mel ne ab Y bu juutu. Y mooy lii, mooy le concept se présente nag, le concept de l'épreuve, l'épreuve se présente sous une forme d'un Y renversé, mooy Y bu ñu juutal. Loolu lañ ciy jublu, mooy bant bu njëkk bi mooy lii, mooy kamaal bi Yàlla moo fa taxawee ak sirrul kamaal, mooy matam googu nga xamante ni ci la nekk. Mat googu nag coobare Yàlla la fa jëmmal, waaye kàttan gi ñëw na dugg ci biir coobare yi, ndax kàttan gi moo féete kaw lépp lu mu mën a doon. Foofu sax ci gàttal dañuy fàttali rek ne kàttan na Yàlla moo jiitu, coobareem topp ci, atteem topp ci, dogal bi topp ci, mu soog a yoonal ci baatin muy xaqiiqa, mu soog a yoonal ci saayir muy charia. Lan mooy tax ñuy wax ne dafa atte soog a dogal? Mooy Yàlla mbir mu nekk daf ko wutal lay wu jub, ndax mbir mu nekk ci lii lay jógee. Lay yu jub yooyu nag jàpp naa ne kenn ku nekk ku sonn moo la sonal, ndax ki la ne jaamu ma, ma gërëm la, dugal la àjjana, te yow nga war koo def, te loolu même bu la ko digul woon itam da nga war a def li nga war a def. Loolu jàpp naa ne jàpp xam xel ne Yàlla atteem mooy defal nu ay lay yu jub baax na, ndax konoon duñ ko jàppe lay yu jub yi, waaye dañ koy jàpp rek matam gi ak màggam gi ak sañ-sañam bi nga xam ne weñ na loxoom léppam ak féppam ak ñëppam, te amul lennam mbaa kennam mbaa fennam koo xam ne delloo nga ko weñ loxo googu. Natt bu jógee day jaar Yàlla mi moo ko sabab, mi ngi ko sababe itam ci sirrul kamal. Jëmmi Yàlla moo ko sabab, waaye ci sirrul kamal la ko sababe, mooy ci coobareem la ko sababe. Atte na ko, dogal na ko fii, waaye bu jógee ci kamal ji day jaar ci jamaal wala jalaal, day jaar ci jamaal wala jalaal. Bu jaaree ci ndeyjoor dafa jaar ci jamaal, bu jaaree ci càmmoñ dafa jaar ci jalaal. Bu jaaree, bu wàccee jógee ci kamal ji ba yegg ci fii, lii mooy premier jour de la création, mooy coobare Yàlla nga xam ne kàttan gi fekk na ko ci biir. Deuxième jour bi di fii, fii la jamaal ak jalaalam daje. Kon bu jógee fii wàcc fii, bu toppee ndeyjoor topp na jamaal, kon topp na lu ñu xëcc, ndax leeru jamaal day xëcc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jëmmal li Yàlla xëcc, moom la jëmmalee yërmandeem. Kon bu jaaree fii topp na jamaal, waaye kon topp na lu mu xëcc. Kon la muy jël muy jaarwaayam di lantinooram di vecteur am, kon loola la mu mettre en virgule jël ko dugg ca loola ànd ak loola, kon boobaa li ñu xëcc la, te boobaa njariñ lay taxawee. Bu taxawee njariñ nag, jàmm bi jàpp ne moom njariñ loola kooko wala loola wala foofa moo ko jariñ, te booba fekk fii la jógee ci Yàlla. Te Yàlla mi ko jële fii jeexalul fii, ndax mbiram jégg na fii, ndax lii malakoot la jëmmal, te lii malakoot jabaroot moo ko jéggi. Ndax lii bu doon dàttu garaba, lii kon dafay mel ne reen yaa ngi ci biir. Lii ñëw jëmmal mulku, te mooy leer gi, li mu ko jëmmale itam mooy jamaal ak jalaal. Loola soog a am nag, bu doon garaba mu soog a am ay car ak caraata ki xob. Kon mbirum Yàlla noonu lañ koy gisee, waaye ci kamaal gi lay jaar wàcc ci jamaal wala jalaal. Bu jaaree ci jamaal, jaar ci lu ñu xëcc, jaar ci ku ñu xëcc wala fu ñu xëcc wala lu ñu xëcc, fu ñu xëcc, lu ñu xëcc, ku ñu xëcc, ku mu mën a doon wala lu mu mën a doon wala fu mu mën a doon, waaye lu mu mën a doon itam wala ku mën a doon wala fu mu mën a doon, ci Yàlla la jóge ci fii soog a jaar fii. Loolu mooy tax gëm-gëm bi ngay gëm mooy lii day mbir la, day yëngu, waaye am na lu ko yëngal, te li ko yëngal daa am lu mu ko yëngale, te mooy kamaalam ji. Bu fekkee dafa jaar ci jalaal, day jaar ci lu ñu jañ.
Wala ku ñu jañ wala fu ñu jañ. Bu jaaree ci lu ñu jañ wala ku ñu jañ wala fu ñu jañ, kon abbu na ab jaar-jaar, abbu na ab vecteur, abbu na ab canal. Boobaa canalu jalaal la, mooy jalaaliya, jalaal, jalaaliya. Boobaa nag loola ca la seytaane jóge, ca la mboolem natt yi nga xam ne dafa ñàgge itam ci jalaal ji la ñu jóge. Moo tax man sànna xayrallaahi yux nii aw yoddur fasaaka fi daara ni soo kaddin wa dur. Képp koo xam ne jàpp nga ne natt bu jóge ci jamaal ji jàll ci jamaaliya ba noppi topp loo xamante ne Yàlla da koo xëcc ci jamaaliya, ku jàpp ne loola dafa jóge ci kooko wala foofa wala loola, Sëriñ Tuubaa nee na xalseet ngaa dëkkee coono ak i loraange. Ku jàpp ne itam aw naqar wala tiis wala lu ñagas dafa jóge ci lu dul Yàlla topp jalaalem ji soog a jaare ci loo xamante ni jalaaliya daf ko jañ itam, bu boobaa xalseet ngaa toggoo ki coono wala naqar, ndax da nga ko jiiñ lu mu mën a doon wala ku mu mën a doon wala fu mu mën a doon, fekk ab nattu la Yàlla moom. Yàlla day wax ne wa mal insaan isaa mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naxamahu fa yaqulu rabbi akramani. Nee na sama jaam bi su fekkee dama koo nattu defal ko ay xéewal, moom dafay moom ci boppam nee na su fekkee dama koo nattu la wax defal ko ay xéewal, kon dalaa nattoo ay xéewal. Nee na jaam bi li muy wax mooy fa yaqulu rabbi akramani, sama borom teral na ma. Kon am na lu mu bàyyi, nattu ba bàyyi na ko. Yàlla day nattu ay xéewal. Bu ko defee mu jaar ci jamaal. Mu daal ne wa maa isaa mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Même mbir mi la, nee na maa ko joxoon fii alal, léegi xañ naa ko wërsëg woowu amatul. Mu ne fa yaqulu rabbi ahanani, sama borom toroxal na ma. Déedéet, dafa ko nattoo wàññi wërsëgam, dafa ko nattoo ak ñàkk, dafa ko nattoo lu ñagas, mu jaar ci jalaal, jaar ci jalaaliya, abbu la mu doon wala kamu doon wala fa mu doon, jaar ci tabbi ca jàmm booba. Bu ko defee mu jàpp ne kooka la wala loolu la wala foofu la, fekk lépp Yàlla la. Kon loolu ñu ngi koy misaale, waaye itam ci wolof mooy loo xam ne lasfeer bu ñu defoon ni lasfeer gi juutu, kon mooy lasfeer goo xam ne dafa am ab jooñ, lii mooy ab jooñ, mooy forme Y bi. Kon fii la nattu bi jóge, wëlbati ko jaar ci jamaal wala ci jalaal, soog a topp lii, soog a ñëw nag Yàlla sox ko sànni ko. Bu ko sànnee mu dal ci jaam bi. Su fekkee lu neex la, na xam ne nattu Yàlla la, daa jaar ci jamaal, jaar ci jamaaliya, jaar ci loo xamante ne Yàlla da koo xëccee loola. Bu dee ne di da koo sànni itam ci geneen wet gi, mu ñëw présenté woo loo xam ne lu ñagas la itam, dafa fekk ne dafa jaar ci jalaaliya, dafa jaar ci jalaal, jaar ci jalaaliya, waaye sunu borom la jóge ci matam, fekk na mu àtte ko ba noppi dogal ko, mu ñëw nag soog koo yoonal. Bi mu ko yoonalee mu jaar ci jalaal, jaar ci jalaaliya. Kon noonu la ñuy dégg man sànna xayra la yux ni aw yoddur fasaaka fi daare ni soo kaddin wa duru benn. Waaye mu ne anafu wa duru mina rahmaani laysa mina bidaani wa suudaani. Loolu li muy tax te itam mooy mina rahmaani la wax. Kon Yàlla natt bu ñagas ak bu neex ñoo bokk yam ci moom, lépp yërmandeem la. Xam nga tey jii ndey ji duma doomam, bu koy duma ci yërmandeem la tegu, ndax dafa xam ne li tax mu koy duma su ko bàyyiwul mën naa loru ëllëg te xamu ko, te bu ko bàyyee mu tàmm ko, mbaa mu jàpp ne lu war a nekk la, loo tax mu koy duma. Moo tax duma wala lu ñagas ci yërmande yi Yàlla la bokk. Te ñu bari seen tolluwaay dañuy faral di laaj seen bopp, jàpp ne Yàlla bu dee def lu ñagas rek dafa ñàkk yërmande. Kon ñi ñuy tëj ci kaso yi ñi koy def dafa mel ni yërmande taxu leen koy def. Ah kay, dañ leen di jubbanti, ndax suñ leen bàyyee ñooñu yàq société bi, la ñuy def law ci société bi. Am na ndey yoo xam ne tey seen doom bu gaañoo, bu doon pansement wu góom rek mënuñu ko defal, ndax yërmande ja daa des, ndax amuñu yërmande lu metti, mënuñu ko, amuñu ko wala xamuñu ko. Waaye buñ ko yóbboo ci baay ba léeg-léeg bi nga xam ne jalaaliye ji dafa dominé, da ngay gis ne moom mën na ko defal pansement bi, man dal na ma ba tey. Nga gis ne kon ki nga xamante ni dafa ne damaa yërëm ba duma rendi, dañ koy jàppee ak mate di, ndax yonent bi saa sama ko gën a mat te da daan rendi. Loolu doy na ngir mu gàtt. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.